بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى قيام الساعة. Louange à Allah, nous le louons, implorons son secours et son pardon. Nous nous réfugions auprès de lui contre nos mauvaises actions. Celui qu'Allah guide, nul ne peut l'égarer, et celui qui laisse s'égarer, nul ne peut le guider. J'atteste qu'il n'y a de divinité digne d'être adorée si ce n'est Allah tabaraka wa ta'ala, et que Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam est son serviteur et son messager. Que sa paix et sa bénédiction soient sur lui, sur sa famille, sur ses compagnons, ainsi que ceux qui suivent son chemin jusqu'au jour de la résurrection. Chers musulmans, ces jours et moments du mois de Sha'ban nous font la bonne annonce de l'arrivée du mois de jeûne, de prière et du Coran, le mois de Ramadan. Donc il sied aux musulmans de se préparer à le jeûner et prier, de tirer profit et de bénéficier de ses bienfaits et bénédictions. Allah le Très-Haut dit: Ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Oh les croyants, on vous a prescrit le jeûne comme on l'a prescrit à ceux d'avant vous, ainsi atteindriez-vous la piété. Il dit: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Le mois de Ramadan au cours duquel le Coran a été descendu comme guide pour les gens, épreuve claire de la bonne direction et du discernement. Donc quiconque d'entre vous est présent en ce mois, qu'il jeûne. Et parmi les bienfaits et mérites qui peuvent inciter le musulman à faire plus d'efforts, on peut en citer. Premièrement, c'est le mois durant lequel le noble Coran a été révélé. Allah le Très-Haut dit, le mois de Ramadan durant lequel le Coran a été révélé. Il dit aussi, Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka. Nous l'avons fait descendre en une nuit bénie. Allah a déclaré dans la sourate Al-Qadr en disant, nous l'avons certes fait descendre, c'est-à-dire le Coran, dans la nuit de Qadr. Inna anzalnahu fi laylatil Qadr. Deuxièmement, on y ouvre les portes du paradis, celles de l'enfer sont fermées et les grands démons sont enchaînés. Le messager d'Allah alayhi salatu wassalam dit dans un hadith, lorsque le mois de Ramadan commence, les portes du paradis sont ouvertes, celles de l'enfer sont fermées et les démons sont enchaînés. Al-Bukhari. Dans une autre version, il dit, dès la première nuit du mois de Ramadan, on enchaîne les démons et les djinns rebelles, on ferme les portes de l'enfer et on ouvre les portes du paradis. Troisièmement, celui qui jeûne et prie lors du Ramadan, ses péchés lui seront pardonnés. Selon Abi Hurayra qu'Allah l'agrée, le prophète alayhi salatu wassalam a dit, Man sama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wa man qama laylatal qadri imanan wa ihtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Quiconque jeûne le mois de Ramadan avec foi et espérant la récompense, ses péchés antérieurs lui seront pardonnés. Quiconque prie pendant le mois de Ramadan avec foi et espérance, ses péchés lui seront pardonnés. Quiconque prie la nuit du destin avec foi et espérant la récompense, ses péchés antérieurs lui seront pardonnés. Dans un autre hadith, le prophète alayhi salam dit: As-salawatul khamsa wal jumaa ila jumaa wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna in ijtunibatil kabair. Les cinq prières quotidiennes, du vendredi au vendredi, du ramadan au ramadan, permettent d'expier ce qui est entre eux si l'on évite les grands péchés. Quatrièmement, parmi les mérites et bienfaits, Allah y affranchit de l'enfer beaucoup de personnes. Abi Hurayra qu'Allah l'agrée dit, le prophète alayhi salam a dit: Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli laylatin. Allah affranchit beaucoup de personnes de l'enfer et cela chaque nuit. Cinquièmement, pendant le mois de Ramadan, les bienfaits sont nombreux et les mauvaises actions sont moindres. C'est le mois du repentir, le mois du changement de comportement.
Abu Hurayra, qu'Allah l'agrée, rapporte que le prophète alayhi salatu wassalam dit: à la première nuit du mois de Ramadan, un héron fait un appel. Il dit: oh toi qui veux le bien, avance. Oh toi qui veux le mal, abstiens-toi. Sixièmement, le Coran et le jeûne intercéderont le jour du jugement dernier. Abdallah ibn Amr ibn al-As, qu'Allah l'agrée, ainsi que son père, dit: le prophète alayhi salam a dit: le jeûne et le Coran intercèdent en faveur du serviteur le jour de la résurrection. Le jeûne dira: oh mon Seigneur, je lui ai interdit la nourriture et les plaisirs pendant la journée. Fais que j'intercède pour lui. Et le Coran de dire: je lui ai interdit le sommeil durant la nuit, accepte mon intercession pour lui. Et le messager dit: ils intercéderont. Septièmement, la récompense du jeûne est incommensurable. Abi Hurayra, qu'Allah l'agrée, dit: le prophète sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dit, Allah tabaraka wa ta'ala dit dans un hadith al-Qudsi: toutes les œuvres du fils d'Adam lui appartiennent sauf le jeûne. Cela m'appartient et c'est moi qui le rétribue. L'haleine du jeûneur est meilleure auprès d'Allah que le parfum misk. Huitièmement, Allah honore les jeûneurs le jour du jugement dernier en les faisant entrer au paradis. Sahl ibn Sa'd dit que le messager d'Allah alayhi salam a dit: au paradis, il y a une porte dénommée Ar-Rayyan. Les jeûneurs entreront par elle le jour de la résurrection et personne d'autre n'y entrera. On dira: où sont les jeûneurs? Ils se lèveront et ils entreront seuls. Lorsqu'ils entrent, elle sera fermée. Et concernant les mérites du mois de Ramadan qui peuvent inciter les musulmans à redoubler des efforts, à redoubler d'efforts, et on peut en citer. Premièrement, le jeûne aide les musulmans à concrétiser la piété et en suivant les recommandations et en délaissant les interdits. Deuxièmement, parmi les mérites, le jeûne aide le musulman à matérialiser la sincérité et à se départir de l'ostentation. Troisièmement, le jeûne enseigne aux musulmans la gestion du temps, l'organisation et le respect des rendez-vous. Quatrièmement, le jeûne rappelle aux musulmans le but de sa création qui est l'adoration d'Allah tabaraka wa ta'ala. Cinquièmement, avec le jeûne, le musulman apprend à changer ses mauvaises habitudes et comportements. Celui qui arrive à délaisser les traditions peut délaisser les interdits. Sixièmement, le jeûne entraîne le musulman à la patience, l'endurance, la décision et la forte volonté. Septièmement, le jeûne purifie les comportements. C'est un bouclier contre les mauvaises mœurs. Huitièmement, le jeûne pousse l'homme à la méditation, au rappel. Neuvièmement, le jeûne aide à pouvoir contrôler ses passions. Dixièmement, le jeûne aide à penser à la vie future. Septièmement, le jeûne permet à se rappeler des bienfaits d'Allah subhanahu wa ta'ala, comme l'adoration, la santé, la nourriture, la sécurité, etc. Douzièmement, le jeûne accroît chez le musulman sa fierté d'appartenir à la grande communauté, à la grande communauté seule et unique. Et ce sentiment d'unité fait qu'il s'habitue au travail de groupe associatif. Treizièmement, cela incite les musulmans aux bonnes actions et à la course vers les bienfaits. Quatorzièmement, le jeûne protège la société contre les turpitudes et les mauvaises actions. De façon très ramassée, voilà quelques bienfaits et mérites du mois de Ramadan qui peuvent faire que les musulmans l'attendent avec ferveur et bonheur pour en tirer le maximum de profit. Que tout un chacun prie qu'Allah subhanahu wa ta'ala lui donne longue vie et bonne santé afin d'avoir le visa du paradis. Que tout un chacun se dise que c'est fort probable que cela soit mon dernier Ramadan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram, nashkuruhu ala mawasimi alkhayrati wal in'am, wa nahmaduhu ala lataif al-ihsani lil anam, wa usalli wa usallim ala khayri man sama wa qama ramadan, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa da'a bi da'watihim ila qiyam as-sa'a. Ñoo ngi sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, cant gu yelloo ak màggaayam.
Ñoo ngi jullee ko sëlmal ñeneen ci yenent bi nga xamante ne nii moo gën ci ñuy woor, waaye moo gën ci ñuy dundal li nga xam ne mooy guddi koor. Ñi ngi koy ñaanal jàmm Yàlla ak yërmandeem ak muccam, Yàlla bu suñu borom dañ di ko dotti ci kawam, moom ak waa këram ak ay àndandoom ak képp ku fas yéene jaar ci yoonam ba keroog bis pénc. Mbokki ci Yàlla, ci fan yi ñu toll day ci weeru Shaaban, muy weeru baraxlu, daf ñuy daal di annoncé ñëwug li nga xamante ni moom mooy weer bi ñu dëgmal, te muy weeru koor, di weer boo xam ne weer bu barke la, di weeru koor, di weeru julli, di weeru jàngu alquran, mooy weer bi nga xamante ne nii moom mooy weeru koor. Mu war ci bépp jullit muy waajal li nga xamante ni moom mooy weeru koor googu, di ñaan Yàlla mu yombalal ko ba mu góorgóorlu ba meññeent yi nga xamante ni moo nekk ci weeru koor ak yiw yi ci nekk maa di koy màng. Suñu borom nee na: e yéen ñi gëm, maa farataal ci yéen koor comme ni ma ko farataalee ñi leen jiitu woon, ngir ngeen daal di ci amee ragal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Borom bi waxaat ba tey mu ne weeru koor day mooy weer bi nga xam ne ca laa wàccee alquran, mu nekk njub, waaye nekk loo xamante ne nii dafay daal di jëmale nit ki ci li nga xam ne moom mooy yoonu jub, di ko dimbali muy tàqatle diggante dëgg ak neen. Mu ne képp ku fekkee weeru koor ci yéen na ko woor. Bokk na ci njëriñ yi nga xam ne nekk na ci weeru koor ak meññeent yi nga xam ne moo ci nekk, yi nga xam ne dana gën a yokk jaam bi mu gën a góorgóorlu, waaye mu def effort ngir bu fekkee weeru koor mu gën cee màng ay yiw yi nga xamante ni moo ca nekk. Bi ci njëkk mooy ci weeru koor ci la Yàlla wàccee alquran, muy téere bi nga xamante ni moom mooy téere Yàlla bi nekk waxu suñu boroom, muy téere bi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala ci lay communiquer ak ñun. Téere boobu noonu suñu borom mi ngi tànn weeru koor daal di ko ci wàccee. Borom bi nee na: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Mu ne ci biir weeru koor ci laa wàccee li nga xamante ni moom mooy téere bii di alquran. Borom bi waxaat ba tey mu ne ci biir weeru koor googu damaa tànn guddi ga ca gën, te mooy guddi gu barkeel, ma wàcce ci weeru koor. Mu ne inna anzalnaahu fi laylati mubaraka. Mu ne ñun ñoo wàcce alquran ci guddi goo xam ne guddi gu barke la. Mu waxaat ba tey guddi gu barke googu mooy ban guddi? Mu ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Mu ne guddi gu barke googu de mooy guddi laylatul qadr, guddi googu nga xam ne jaamu ci Yàlla suñu borom nangul la ko moo gën jaamu Yàlla junney weer. Mu ne guddi googu laa tànn daal di ciy wàccee li nga xamante ni mooy alquran. Ñaareelu njëriñ bi nekk ci weeru koor, mbokk yi, mooy bu weeru koor teroo day suñu borom day ubbi buntu aljanna yi, dafay tëj buntu safara yi, waaye dafay jéng seytaan yi nga xam ne ñooy poussé doomu aadama ba mu def li nga xamante ni moom mooy bàkkaar. Yenent Yàlla bi di wax ne ida daxala ramadan futihat abwaabul janna wa xulliqat abwaabul jahim wa sulsilati shayatin. Mu ne saa bu weeru koor teeree day danañ ubbi buntu aljanna yi, danañ tëj buntu safara yi, waaye danañ jéng li nga xamante ni mooy seytaane yi. Ci beneen version mu ne ci guddi gu njëkk ci weeru koor day suñu borom dana daal di jéng li nga xam ne mooy seytaane yi, muy jinne yi nga xam yooyu gën a mag. Mu ne dana tëj buntu safara yi, waaye dana tijji li nga xamante ni nii moom mooy buntu aljanna yi. Ñetteelu mbir bi, mbokk yi, ci ngëneel yi nga xam ne wala meññeent yi nekk ci weeru koor, mooy képp ku war weeru koor nga dundal ay guddeem ci ay naafila ak ay jàng alxuraan ak ay jëf yu baax, suñu borom dana la effacer li nga xam ne moom nga jiital ci ay bàkkaar. Yeneen Yàlla bi nee na képp ku woor weeru koor te li la ko tax a woor mooy gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, bàkkaar ya nga jiitaloon suñu borom dana la ko jéggal. Mu ne ku dundal guddi li nga xamante ni moom mooy guddi weeru koor te la tax nga def ko mooy gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, suñu borom jéggal la bàkkaar yi nga jiitaloon. Mu ne waaye ku dundal guddi laylatul qadr te la ko tax a def mooy gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, borom bi dana ko jéggal la mu jiital ci li nga xamante ni moom mooy ay bàkkaar. Mu waxaat ci beneen xadis mu ne li nga xamante ni moom mooy julli juróom diggante aljuma ba aljuma ak diggante weeru koor ba weeru koor, suñu borom daf ci effacé bàkkaar yu ndaw yi, waaye condition bi mooy bu fekkee moytu nga la nga xamante ni moom mooy bàkkaar yu mag yi. Ñeenteelu mbir bi, mbokk yi, ci njëriñ yi nga xam ne nekk na ci weeru koor, mooy weeru koor bu terew day suñu borom dana daal di goreel ay nit ci safara, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yeneen Yàlla bi alayhi salaam nee na: walillahi utaqaau min annaar wa dhalika kulla laylatin wala wa dhalika fi kulli laylatin. Nee na suñu borom dana goreel ay nit ñu baree bari ci biir safara, te loolu guddi gu nekk ci biir weeru koor suñu borom dana ko def. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi muy goreel. Juróomeel bi, mbokk yi, mooy ci biir weeru koor day jëf yu baax yi dañoo bari lool, day yomb pour nga def lu baax, waaye jëf yu bon day néew lool, day jafe pour nga def lu bon. Mu nekk weer boo xam ne weeru tuub la, nekk weer boo xamante ni weeru changement la, nekk weer boo xam ne weeru baax la. Moo tax saa bu ñu duggee ci guddi gu njëkk ci weeru koor day am ab wootekat buy woote, danaan: yaa baaxiyal xayri Aqbil wa yaa baaxiya char aqsir. Yow mi nga xam ne lu baax moo la yitteel, yow mi bëgg lu baax, gaawal nga dëgmal, gaawal nga dëgmal lu baax, ndax weeru lu baax a ngi nii. Waaye yow mi dëgmal lu bon, jàppal nga gaawal nga gàttañ lu, te nga xam ne weer bii du weeru def bàkkaar, waaye weer bi weeru jëf la, jëf yoo xamante ne nii jëf yu baax la. Juróom-benneel bi mbokk yi, ci njëriñ yi nga xamante ne nekk na ci weeru koor, mooy ne alxuraan bi nga xam ne suñu borom daf koo wàccee ci biir weeru koor ak jëmmi weeru koor ci jëm boppam dañuy rambu ëllëg yowmal qiyaama. Ñu jëlee ci ki nga xamante ne nii moom mooy Amr ibn al-Aas, yàlla na ko Yàlla gërëm mook waajuram. Ñu jëlee ci yéen Yàlla bi alayhi salaam mu ne yéen Yàlla bi nee na day weeru koor ak alxuraan day dañuy rambu jaam bi ëllëg yowmal qiyaama. Su ko defee weeru koor day wax: ay sama borom, sa jaam bi day tere woon naa ko lekk ak naan ci bëccëgu weeru koor, tere koo bànneexu ci bëccëgu weeru koor. Maa ngi lay ñaan yow sama borom nga tinuma ci moom. Alxuraan daal di wax ne yow sama borom de sa jaam bi tere woon naa koo nelaw guddi, yàqoon naa ay nelawam, ndax da daan jug ci guddi gi di ma jàng, moo xam mi ngi julli, moo xam dafa toog di jàng alxuraan. Kon maa ngi lay ñaan nga tinuma ci sa jaam bi. Yéen Yàlla nee na alxuraan ak weeru koor daal di jot ndigal ci seen borom, daal di ràmm ñi nga xam ñoo doon woor ak ña nga xam ne ñoo doon jàng alxuraan. Yàlla ñu ci Yàlla boole. Juróom-ñaareel bi mbokk yi mooy ne yiw yi nga xam ne moo nekk ci weeru koor ak fay gi nga xam ne moo ci nekk kenn mënu koo takk. Abi Hurayra mooy nettali mu ne yeneen Yàlla bi wax na day sama borom nee na jëfu jaam bi day lépp lu mu ci jëf rek moom moo ko moom. Man amila salihan fa li nafsihi, loo jëf rek yaa ko moom. Bu fekkee da ngaa jëf-jëf ju baax am nga fukki tiyaaba. Mu ne ba mu des li nga xamante ni moom mooy weeru koor, suñu borom nee na weeru koor man Yàlla maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Mu lay wan ci pay weeru koor, mu ne xetu gémmiñi ki woor day moo dàqal Yàlla parfum bu ñuy wax misk, te muy parfum yi nga xam ne ñoo dàq ci parfum yi. Juróom-ñetteel bi mbokk yi mooy Yàlla dafay honoré ñi nga xam ne ñoo doon woor ëllëg yowmal qiyaam, di leen teral ci benn bunt bu nekk ci biir arjanna. Bunt boobu ñoom kese ñoo fay dugg, ñoom ñi nga xam ni ñoo doon woor. Sahl ibn Saad nee na yeneen Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci biir aljanna day am na fa benn bunt bu ñuy wax ar rayyaan. Nee na bunt boobu day ña fay dugg mooy woorkat yi ëllëg yowmal qiyaama. Nee na su ko defee buñ demee bisu penc dañ naan ana woorkat yi, nee na ñu ne ñu ngi nii. Nee na ñu ubbi leen bunt bi ñaari dugg, te nee na bu ñu duggee dañuy tegaat bunt bi, keneen du fa dugg walis leen ñoom ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon woorkat ya. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Buñ delloo mbokk yi ci njëriñ yi nga xam ne nag wala mérite yi nga xam ne nekk na ci weeru koor, nga xam ne dana ko jural jaam bi, dana gën a yokk jaam bi effort ngir bu dëgmalee weeru koor mu koy waajal, waaye bu ci duggee mu xam ne lii la ko koor di dimbali. Bi ci njëkk mooy weeru koor dafay dimbali jaam bi ci mu yar boppam ci li nga xam ne mooy ragal Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, ci topp ay ndigalam, bàyyi li nga xam ne mooy ay tereem. Dañuy wax ne bu doon koor doomu aadama moo koy digal moroomu doomu aadamam, kon du ko topp ki loolu, ndax nee nañ xiif kenn du ko tuddee sa doom, ndax nekkul lu neex. Waaye loolu nga xam ne moom mooy xiif ak mar, suñu borom ne la bul lekk tant que jant bi soowul, bu fekkee daan nañuy noon daan nañuy salaatu fajar, loolu suñu borom kese moo ko mën a digal jaam bi mu def ko. Noonu la suñu borom dina digalee nga woor, nga woor, noonu la lay digalee yeneen jaamu Yàlla yépp nga def ko. Kon koor li muy jàngal jaam bi mooy mu xër ci topp Yàlla, waaye gàttañ ñu ci li nga xamante ni moom mooy Yàlla. Ñaareel mbir bi nga xam ne koor dina ko jàngal jaam bi mooy daf koy yar ci li nga xam ne moom mooy dëggu ak sellal. Daf koy yar ci mucc ci li nga xamante ni moom mooy ngistal ak li nga xam ne mooy ndéggtal. Ndax ki woor aajowul muy ñëw taxaw ñi naa leen man damaa woor. Moom mi nga xam ne daa woor dina góorgóorlu nëbbu li nga xam ne mooy jaamu yàllaam yi nga xam ne moom lay def, moo xam day saraxe, moo xam sax jëmmi koor gi daf koy nëbb ba kenn du ko xam. Kon jarul muy wax ci ñi damaa woor. Noonu muy nëbbee jaamu yàllaam boobu, noonu la ko koor di jàngalee yeneen jaamu yàllaam aussi na koy nëbb, comme ni nga xamante ne noonu lay nëbb aalam bu koy kon da koy compter ba am ku fëgg ci buntam, ni muy xëccee aala ji nëbb ko, nu ko raw na koy nëbbee ay jëf yu baaxam. Loolu koor daf koy jàngal doomu aadama bi. Ñetteel bi mooy weeru koor dafay jàngal nit ki mu gérer li nga xam ne moom mooy waxtoom, ndax waxtu dafa cher. Waxtu doomu aadama mooy ak dundam dafa cher. Sa dund boo ko génnee lépp ay waxtu la, ay seconde la, ak ay minute, ak ay heure, ak ay bis, ak ay weer, ak i at. Kon waxtu boobu ni nga koy sàmmee ci weeru koor di ko wattu di def lu baax, weeru koor daf la koy jàngal ni ngay organiser li nga xam ne mooy sa waxtu. Daf lay jàngal aussi ni ngay organiser ci say mbir, sa emploi du temps ni nga koy defaree, nga xam ne sa mbir yëpp dafay nosewu. Waaye weeru koor daf lay jàngal nga respecté li nga xam ne moom mooy rendez-vous. Ñeenteelu mbir bi mooy weeru koor mbokk yi Dafay fàttali doomu aadama jubluwaayu li tax mu ñëw ci kaw suuf, te mooy jaamu Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala. Juróomeel bi, mbokk yi, mooy weeru koor dafay jàngal nit ki ne man war naa mën a góorgóorlu changer, dëgmal lu baax, moytu lu bon. Ndax bu ñu dëgmalee weeru koor ba ñu dugg ci, ña nga xam ni sax dañoo nekkoon def ay mbir yu bon, dañuy lem seeni kaaka yépp daal di koy denc di xaar weeru koor jeex. Kon xam nañ ne loolu ñu nekkee baaxul, lu tax defuñu ko ci biir weeru koor gi? Kon ni ngay téyee sa bopp ci ay jëf yu ñaaw ci weeru koor, ba boo déggee sax nit di wax sa moroomu nit nga ni ko sëñ bi man damaa woor de, du ma jëw. Noonu nga yaree sa bopp ci ba doo jëw ci biir weeru koor. Weeru koor bu jeexee war ngaa mën a continuer, xam ne borom ba tere woon jëw ci biir weeru koor moo ko tere ci li nga xam ne moom mooy biti weeru koor. Daf lay jàngal, mbokk yi, weeru koor bu fekkee yi dagan ci yow sax nga mën koo xañ sa bopp, ndax suñu borom moo la wax ne la bu weeru koor jotee, bu fekkee da ngaa woor, da nga moytu yi nga xam dafa daganoon ci yow. Ci misaal, lekk ak naan dafa daganoon ci yow bu dul koor, suñu borom ne la bul lekk, bul naan. Sa soxna dafa daganoon ci yow, suñu borom ne la bul jege sa soxna, bul tàbbi ci moom tant que guddi jotul. Loolu nga xam ne dafa dagan ci yow nga góorgóorlu bàyyi ko, ndax suñu borom moo la ko tere ci bëccëg weeru koor. Noonu nga yare sa bopp, war ngaa mën a góorgóorlu boo génnee ci koor gi, yi nga xam ne yu xaram la nga yar ci sa bopp ba mën koo bàyyi. Juróom-benneel bi mooy weeru koor dafay jàngal jaam bi li nga xam ne mooy muñ, ndax ku muñul doo woor. Xiif neexu la muñ, mar neexu la muñ, ak yeneen bànneex yoo xam ne dagan na ci yow, waaye weeru koor da nga koy muñ. Lu tax? Mooy suñu borom moo la ko muñ loo. Kon ni nga yaree sa bopp ci muñ ci biir weeru koor, weeru koor daf la koy jàngal ba boo génnee ci weeru koor nga mën a yar sa bopp. Waaye daf lay jàngal ci li nga xam ne mooy jël décision, am volonté ci man bëgg naa weeru koor gii alxuraan bi ma wàcce ko nangami yoon. Volonté boobu ngay am ci def lu baax, weeru koor daf la koy jàngal. Boo génnee ci weeru koor tamit da nga war a góorgóorlu ca la nga xam ni moom mooy jëf yooyu. Weeru koor dafay laab, dafay fóot jaam bi ci li nga xamante ni moom mooy ay jëf yu ñaaw. Daf lay yar, ndax weeru koor pacte la, as-sawmu junna. Yéen Yàlla nee na weeru koor pacte la boo xam ne dox sa diggante ak li nga xamante ni moom mooy jëf ay jëf yu ñaaw. Weeru koor, mbokk yi, dafay puus jaam bi ci muy méditer, di bàyyi xel, di réfléchir, di def tafakkur ci yi nga xam ne moom mooy mbiru Yàlla yi, waaye di bàyyi xel ci tudd Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Weeru koor dafay jàngal jaam bi ci mu yar boppam ba mën a maîtriser, mën a contrôler li nga xam ne moom mooy ay bànneexam. Weeru koor, mbokk yi, fukkeel bi, dafay dimbali jaam bi di ko fàttali li nga xamante ni moom mooy dunduk àllaaxira. Weeru koor, mbokk yi, dafay jàngal jaam bi di ko yar, di ko xamal li nga xam ne mooy njëriñ yi nekk ci jaamu Yàlla, waaye di ko xamal njëriñu wér-gu-yaram, di ko xamal njëriñu lekk, di ko xamal njëriñu naan, waaye di ko xamal li nga xam ne moom mooy njëriñu xiif. Ndax boo xëyee lekkoo naanoo ba timis jot, nga xam ne da nga koy dund pendant 30 jours wala 29 jours, loolu noonu ngay dund, jàppal ne am na koo xam ne mën naa toog 2 jours yoo xamante ne nii benn ñam lay lekk. Su ko defee yow mi woor nga yëg xiif, boo ëllëgee di nga xam njëriñ bi nga xam ne moo nekk ci lekk ak naan, ba boo tanee sa mbokk jullit di nga ko mën a dimbali ci loolu nga xam ne moom nga ko tanee. Fukkeel bi ak ñaar ci njëriñ yi nga xam ne weeru koor dina ko defal nit mooy dafa yar jaam bi, daf koy fàttali mu xam ne dafa bokk ci xeet boo xam ne xeet bu màgg la, muy xeetu lislaam. Waaye daf koy jural sentiment bi nga xam ne war na ko am ci unité bi nga xam ne jullit ñi war nañ koo am, di ko dimbali ci yar boppam ci li nga xam ne mooy organisation ak travail associatif. Ndax bu ñu dëgmalee weeru koor, nit ñi dañuy sawar ci dimbalante, dañuy sawar ci defandoo ay mbir yoo xamante ni ay jëf yu baax la. Da ngay gis ay jeunes yu bokk quartier dañ naan nañu organiser benn conférence ci biir weeru koor gi, te pourtant bu dul weeru koor duñ ko def. Gis ay jigéen yoo xam ne dañoo bokk benn mbootaay, dañ naan nañu organiser conférence ci biir weeru koor gi. Loolu mu noonu nga xam ne weeru koor noonu la yaree jaam bi ci muy organiser wu, di organiser waxtoom, di dund dund association, noonu la koy war a yaree ba mu génnee ci weeru koor lu baax loolu mu doon def mu góorgóorlu continuer ci. Fukkeel bi ak ñett mooy weeru koor dafay xëcc jaam bi ci mu sawar ci ay jëf yu baax, waaye daf koy xëcc ci muy rawante. Rawante buñ koy wax mooy rawante ci lu baax. Suñu borom nee na fastabiqul xayraat, na ngeen njëkkante ci ay yiw yu baax. Mu waxaat ba tey ne wa fi dalika falyatanaafasil mutanafisuun, mu ne ci yu baax yi, gaa yu baax yi ci la ñuy njëkkante. Mooy nekkul oto yu rafet, nekkul ay kër yu rafet, nekkul ay immeuble, nekkul ay soxna, waaye li ñuy njëkkante mooy ay tuyaaba, ci la ñuy njëkkante mooy ay jëf yu baax. Weeru koor dafay jàngal jaam bi loolu, ndax di nga ne man am naa gàcce, sama mbokku jullit bii kat moom saa ma ko gisee mi ngi ci kaamil alxuraanam, fu ma ko fekk làmmiñ baa ngi tooy ci tudd Yàlla, kon man war naa góorgóorlu ci ay jëf yu baax ci biir weeru koor gi. Loolu weeru koor daf koy jàngal doomu aadama bi. Fukkeel bi ak ñeent mooy weeru koor dafay jàngal jaam bi, wala dafay sax protéger société bi ci li nga xam ne mooy ay ñaawteef ak ay jëf yu bon. Jafe nañu dugg ci weeru koor ba génn ci nga dégg ay tëgg ak ay fecc ak ay mumbaay. Ñépp dañuy arrêté seeni mbir, soit ñu ne lendemain korité, wala ñu ne bu ñu woree ci la ñuy defar seeni mbir. Waaye weeru koor bu jotee ñépp dañuy aj li nga xam ne moom mooy seeni mbir.
Ñi nga xam ne dañuy def caaxaan ñëpp dañuy arrêté seeni caaxaan. Kon weeru koor weer la boo xam ne weeru jaamu Yàlla la. Mbokki ci Yàlla, lii day ay njariñ la ak i meññent yoo xam ne weeru koor daf koy jural doomu aadama bi. Su ko defee doomu aadama bi di xaar weeru koor, xaar goo xam ne daf koy xaar ak mbégte. Ndax salafu saalix day weeru koor masaan di teru dañ daan yëg li nga xamante ni mooy mbégte. Mu wuteeg ñu bari ci ñun. Day gis ay jeunes yoo xam ne naan ah saa weeru koor a ngi ñëw de, affaire bi day nekk mel ni benn fardeau buñ teg seen digg ginnaaw, mel ni benn montagne boo xam ne dañ leen koo yen. Day dégg ko naan ah affaire bi daa waroon pousse ba ci kanam, lu mu pousse pousse day ñëw, bàyyil mu ñëw rek nga profité. Gan goo xamante ne ni daf laa wax ne maa ngi ñëw, te su may ñëw dama lay jox chaque fin du mois, dama lay jox ci weer bi 500 millions par exemple. Gan googu di nga yàkkamti mu ñëw. Li la weeru koor di jox moo ëpp alal jooju nga xam ne gan gi daf la koy jox, ndax moom bu ñëwee daf lay indil ay yiw, indil la ay njariñ, indil la yoo xamante ne nii buñ toogoon fii di ko lim daanaka duñ fi jógee. Kon gan googu jaam bi dafa war a accueillir ko à bras ouverts, su ko defee mu mën a profité ci gan googu nga xam ne benn yoon lay ñëw ci at bi, te bu ñëwee déwén lay ñëwaat, te leeru la man ak yow ndax déwén dinañu fekk am déet. Su ko defee ku nekk ci ñun ñaan Yàlla mu may ko gudd fan ak wér ba mën a fekkee weeru koor, waaye ñaan Yàlla mu yombalal ko ba li nga xam ne mooy tax a dugg aljanna, muy ragal Yàlla bi ñu jëlee ci weeru koor, suñu borom yombalal ko ko. Kenn ku nekk ñun na góorgóorlu baax a baax weeru koor bii ñu dëgmal, nga xam ne ñi ngi war a séntu weer bu njëkk, li nga xamante ni moom mooy dimanche incha allahu taala, mooy nekk le 29 ci weeru Shaaban, ci la ñuy séntu weeru koor. Su feeñee ñu xëy altine daal di woor, su feeñul àllarba incha allahu taala au plus tard danañu woor. Su ko defee ku nekk di préparer gan googu nga xam ne mi ngi ñëw, te leer la ndax déwén dina la fekk nga mën a góorgóorlu, ndax am na ñu fi nekkoon daaw doon ko warandoo ak ñun, tey nekkuñu fi. Dañuy mujjee suñu wax mbokk yi ci benn hadis boo xamante ni benn qissa bu ñu nettali ci Talha Ibnu Ubaydallah, ngir wane rek njëriñ bi nekk ci fekkee weeru koor. Talha dafa ne dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñoom ñaar ñoo tuubandoo dugg ci lislaam. Nee na benn bis mu tëdd, suñu borom daal di koy wan mu gént gis ñaar ñooñu. Mu ne ñaar ñooñu ni ñu nekkee woon ci àdduna, kenn ki jaamu ko Yàlla bu mag la woon, abid la woon, saxoon ci jaamu Yàlla ba sax dafa mujj dee ci jihaad ci yoonu Yàlla, mu am daraja shahid, nekk martyr. Mu ne keneen ki moom dafa yemamaay rek, mooy comme sunu genre yi rek nga xam ne léeg-léeg mu fakkastal def ay njuumte, léeg-léeg mu góorgóorlu. Nee na ma gis leen ci gént ñu ab wootekat daal di woote ci buntu aljanna. Nee na waa ji nga xam ne moo deewoon ci jihaad dëgmal pour dem. Nee na malaaka bi ne ko na taxaw, daal di xëcc ki nga xamante ni moom mooy ki yemamaay rek ci jaamu Yàlla, ne ko ñëwal nga dugg. Mu ne kooku moo njëkk a dugg. Mu ne après keneen ki daal di dugg. Nee na man ma jubale, malaaka bi ne ma sa heure jotagul. Nee na mu tiit ci ay nelaw daal di yeewu. Bi mu yeewoo muy nettali information bi saxaaba yi, affaire tasaaroo ci ñoom ba law ba ci toq ci nopp yent Yàlla bi alayhi salaatu salaam. Yent Yàlla mu ne ndax da ngeen a yéemu ci mbir mi? Ñu ne ko waaw waaw. Lu leen yéem? Mu ne waa ji nga xam ne jaamu ko ci Yàlla la woon, nekkoon koo xam ne dafa doon góorgóorlu ci diineem, nekkoon di xeex ci yoonu Yàlla ba dee ci jihaad, nga xam ne am na daraja shahid, kële njëkk koo dugg àjjana te moom moo gën a góorgóorlu ci ay jaamu Yàlla. Yent ne leen loolu yéemewul. Mu ne xanaa ki nga xam ne moo njëkk a dugg àjjana, xanaa nekkul moom dundaat na fi atu lëmb? Saxaaba yi ñu ne ko waaw. Mu ne fekkewaat na fi weeru koor? Ñu ne ko waaw. Mu ne def na fi ay jaamu Yàlla yu bari lu mel ni sujjóot ak julleeg jàng alquran? Ñu ne waaw. Mu ne gis nga noonu mu ko njëkkee dugg, noonu lañ sorantee ci biir aljanna lu toll ne li nga xam te mooy asamaan ak suuf. Kon fekkee weeru koor mbokk yi, njëriñ bu rëy rëy moo ci nekk. Mooy waa ji fekke na weeru koor, xëy na jaamu na Yàlla ci biir weeru koor, suñu borom nangul ko ko. Xëy na dundal na guddi Laylatul Qadr, nga xam ne buñ la ko nangulee dañ lay bindal jaamu Yàlla ku dund 83 ans yoo xam ne da nga ko def jaamu Yàlla ak 4 mois ak ay jours, Yàlla suñu borom nangul la ko. Kooku moo ko doon say jëf yu baax, foo jëm? Da ngay dugg aljanna. Kon loolu bokk na ci njëriñ yi nga xam ne war naa pousser jaam bu nekk, muy man miy wax ak yéen ñi may déglu, ñuy góorgóorlu suñu dund yépp ñu di ko ñaan Yàlla mu ñu fi bàyyi ñuy fekkee ay weeru koor, suñu ko mayee ñu fekkee ko, mu may ñu tal ak wér ba ñu mën koo woor, mu nangul ñu ko, bindal ñu ko suñu balaasu jëf yu baax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ci ay turam yu sell ak ay melokaanam yu kawe, ñu ngi koy ñaan moom suñu borom tabaraka wa taala an yuballighana ramadan. Allahumma ballighna ramadan, allahumma ballighna ramadan, allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب ربنا وترضى ربنا وربك الله. اللهم ارزقنا الصيام ورمضان وقياما إيمانا واحتسابا. اللهم ارزقنا صيام رمضان وقيامه إيمانا واحتسابا. اللهم سلمنا لرمضان، اللهم سلم لنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.